Bëggee misaal ëllëg na mu yàggee, ndax moom du jeex, ak dund gii moom ni mu yàggadee, ndax lu yàgg-yàgg day jeex. Dañ koy misaal ci ëllëg moom, bu Yàlla sàkkoon rek menn picc, menn picc dong dong, muy fab peppi suuf yi bis bu ne benn pepp, menn picc dong ak ni peppi suuf yi bare, bis bu ne benn pepp rek lay jël ko it peppi suuf yi dana jeex te ëllëg moom du jeex. Loolu kon nag dunduk doomi aadama ni mu gàtte, daa war a jéem rek farlu ci lu baax, ndax bu dund gi jeexee mu tàmbali dund gu neex a neex te amut fu muy yem. Wal taalaman na nga xam bi anna iktaarahuma ci naka seenu baril ñoom ñaar, ma kasratil afaati ànd ak barik ay gàkk, aw tarkahuma wala seenu bàyyi ñoom ñaar, li xaw fiha ngir ragal ay gàkk, aw xadamil xodoori wala ñàkk teew ga fil qalbi ci xol ba. Loolu lépp jaa a dikk na min a'zamil xuróori bokk ci gën jaa màggi ak waru. Mu ne nag na ngay jéem xam-xam beeg jëf ji di sell, waaye loo leen baril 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 te selluñu rek, xamal ne ci waru nga nekk. Baril xam-xam gi jëf ji te ak sell amu ca, ak waru la. Ba tey itam nag ne man daal xam naa ne su ma dee jéem a jëf wala may jéem a jàng itam duma ko mën a sellal, kon nag naa far rek bàyyi, duma ci sàkkoonte xam-xam, duma ci sàkkoonte jëf ji yiw. Ba tey ne xam naa ci saa bopp ne bu ma dee jëf du sell, wala bu ma dee jéem a jàng duma ci am yéene ju sell, faaw rek du baax, kon naa bàyyi loolu ak waru la gu rëy rëy. Ba tey it ne man daal duma ci jéem a jàngante, duma ci jéem a jëfante, ndax sama xol ci boppam moo ci dul nekk, mooy duma ci amuk teewlu. Ndegam duma ci amuk teewlu nag moom, te teewlu ko moo ci am solo, damay bàyyi rek benn yoon. Kooku mi ngi bokk ci moom it waru gu rëy muy bàyyi ko ci seytaane. Ndaxam sax teewlu gi moom dañ koy taamu ci xam-xam bu ne ak jëf ju ne, waaye nag na jëf rek te yaakaar Yàlla may ko teewlu googule. Ni ki tey jamono yam gën a ñàkke ak teewlu ci jëf jaag la mu yëngatu, du tee na rafet njort rek te ñaan Yàlla te def rek, xëy na Yàlla fekk ko ca la ko jafe woon lépp wëlbatiku yomb. Seytaane mi nga xam ne mooy noonu nit day jéem rek nit du def mukk lu baax, na muy fexee ba du ko def nag yu bare bari dana ko ci jaare, yàqum xelam ca loola, ne ko lii boo ko defee nangam ak ki nangam, mu daal di bàyyi. Kon jaam bi nay jéem xam-xamam ak jëfam di bari tey sell, mu ci amuk teewlu. Waaye nag su fekkee ne sell ga gis na ne yombu ko, mbaa teewlu ga yombu ko it, na rafet njort ci boroomam rek di góorgóorlu te yaakaar Yàlla wëlbatiku xettali ko, ndax ak mujj rek moo am solo. Mu yaakaar rek nag Yàlla defal ko mujj gu rafet. Wa tarku ko sag bàyyi at tawbata tuub xaw fa an taxooda ngir ragal a dellu ilal maxaas yi jëm ca moy ya, kay du iblisa pexem iblis la, almaridi kadi aji fetteerlu. Ba tey it nee na ne man daal bàkkaar bi moom gañe na ma ba noppi, jërul ma di ko tuub, ndax xam naa ne su ma ko tuubee itam dama cay dellu rek. Loolu moom bokk na ci pexe yi gën a rëy yu iblis di fexeel doomi aadama, wan ko ne ko yàqu nga yàqu goo xam ne ak defaru wees na ci yow. Seytaane day fekk Ka nekk ci lu baax mu nax ko ne ko yow daal raw nga ba noppi, doo yàquleeti mukk mukk. Fekk nag ka nekk ci lu bon mu naaguloo ko yërmande ne ko yow daal doo jagati mukk mukk. Kon nag jaam bi lu ko Yàlla nattoo ci xeeti mooy Yàlla yi, lu mu bari bari ak lu mu ko gañe gañe, nay farlu ci saa yu defee mooy Yàlla ga rek rëccu ko, ñaan Yàlla jéggal ko, doonte sax bis ba dana ko ci def ay yooni yoon. Sarti tuub moom muy rëccu gi ak dogu ci bañ caa dellooti te bàyyi ko fa saasa. Saa yu ko jaam bi defee rek na xam ne loola Yàlla jéggal na ko ko. Kon nag lu bàkkaar yi bari bari nay jéem a tuub rek, Yàlla mën naa mujj dimbali ko mu set wecc, tuub tuub gu sell, bañ a jegeeti benn bàkkaar. Te nee nañ te ku jaaran ci ay bàkkaar walbatiku tuub ko day mel ne ku ca mësta jaar. Attaibu mina zambi kaman la zamba la. Dañoo wuti sax ci ku mësta jàdd def benn bàkkaar moo ki nga xam ne daa bari ay bàkkaar te bari tuub, kan moo ci gën ci ñoom ñaar? Ndax daa am addis boo xam ne xayrukum kullu mufattanin tawaab, ay kathirul ibtilaa'i bi dunubi kathiru tawba. Addis ba dane ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne bari na lu muy jàdd lool, waaye dafa bari it lu muy tuub lool lool. Wala lu mu xam-xam afdalu moo gën ak yow sama bokk minal xamali ci jëf, wa ussuhoo te moo di fondement mooy cosaanam. Fa faasa texe na man ka nga xam ne xasala am na lëxoo ñeel ko. Gannaaw ba ñu taggee xam-xam ak jëf ne la ñoo di yaar yi nga xam ne ci la ñuy amee texe tey ak ëllëg, mu ne nag taxut ñu yemoo daraja. Xam-xam moo ëpp daraja jëf, ndax bu xam-xam amut jëf du mën a am, ndax kuy jëf te xamut la muy yàq muy ëpp la muy defar. Yonent bi nee na woon sax man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu tariqan ilal janna. Ku sóobu yoonu sàkku xam-xam xamal ne Yàlla yombalal na ko yoonu dem àjjana. Lakinnama tamaruhu, waaye nag meññetam kan nafi ni ki njariñ la fi amali nekk na ci jëfe bi ci moom. Fa ku nekkal dal jam xi di boroomuk boole yooyu yaar. Mu ne waaye nag xam-xam kat li muy am am njariñ mi ngi takku rek ci nga jëfe ko. Dafa mel ne garab ca dëgg-dëgg mooy am meññet, mooy am ker, nga xam ne bu garab gi amutoon duñ mën a séentu meññet am wala ker. Waaye nag garabu kese goo xam ne amul meññet amul ker itam day daal di ñàkk njariñ. Kon nag faaw na nga jéem a boole xam lu baax te di ko jëf ngir Yàlla, xam safaan ba te di ko moytu ngir Yàlla. Qaliluhu aji néewam bil xilmi ànd aku xam aksaru moo gën a bari tawaaban ci ab yool minal kasiiri ci aji bari ja maxa jahlin ànd aku réer lartiyaa ba amul benn xeetu sikki sàkka ci loolu. Ne amul benn nattable ne jëf ju néew ju ànd aku xam moo gën jëf ju bare bari gu àndut aku xam, loolu amul werante. Naa fi xuxoo aji jariñam nag moom xam-xam allësi mooy xam-xam ba nga xam ne alfata cam sa taallama xamlu na ko lillaahi ngir Yàlla jàll màgg na waxdaxoo moom rek wa allama te mu jàngale ko. Xam-xam ba am njariñ nag mooy ba nga xam ne ba ko koo koy jàng sàkk ngërëmul Yàlla dong dong moo tax mu jàng ko. Gannaaw ba nga ko jàngee ba noppi tam mu wëlbatiku di ko jàngalewaat te Yàlla rek tax. Xam-xam mel noonu moo gën ci xeeti xam-xam yi. Laamaa du caageenu ba nga xam ne tool li ma xam loof na ko miraa an ngir werante, wariyaa an ak ngir ngistal, awil mubaahaata wala puukare wooga bi ci moom fa tadriyan na nga xam.
Wala lësi du caageenu ba nga xam ne su yidat rëbboof na adduniya àdduna bi ci moom li xubbi jaahin ngir sopp daraja wa maqaamin akub maqaama naabihin bi aji yëkkati ko. Wala lësi du caageenu xam-xam ba nga xam ne yutala bu def na ko sàkku li taxayuli ngir fexee bi ci moom li sarfi kulli xalbin ñeel walbati bépp xol faaqil na nga xellu. Xam-xam li muy baax baax day bari yu koy yàq, ndax la koy tax a baax mooy niñ ko waxee mu jàng ko ngir Yàlla, di ko jéem a jëfe ngir Yàlla, di ko jéem a xamle ngir Yàlla. La koy yàq nag mooy ñàkk sellal ci jàng ga xam-xam ba, niki di jàng rek bëgg a bari xam-xam ba ñu ne moom daal boroom xam-xam bu mag a mag la, wala bëgg a mën a weranteeg boroom xam-xam yi, wala puukarewoo xam-xamam fi seen kanam wan leen ne leen maa leen raw, wala xam-xam bi wut ca lu may àdduna rek ak wëlbatee ko xol yi ñu wut si ko. Yéene yu demee noonu ak jublu yu mel noonu mooy yàq xam-xam ba ba mu soppiku lor, te fekkoon ci cosaan xam-xam njariñ la woon. Moo tax mu tekki ne fa kullu man képp koo xam ne ta'allama xamlu na alxulooma xam-xam ya bi atinaa in ànd ak sonne li haadihil ashiyaai ngir yile yëf, walam ya tub te tuubut xablal mamaati njëkk faatu ga wala kibari ak mage ga, mu daari kan mbir mu muy aji dabaatal maa la nga xam ne faataxoo rawoon na ko waxta sixari ci waxtu ndawe wa, falaa laxoo kon deddi ko ñeel yow ma su'aali ci bisub laaj ba wal xisaabi ak xisaab ja siwaa wabaalin ndare musiba wa malaamin ak yeddeel wa xazaabin ak mbugal, li anna ilmahu ngir naka xam-xamam ba yasiiru dana mujj xujjatan di aw lay xadun ëllëg xalayhi wu daanu ci kawam. Faxsha na nga ragal tilkal xujjata woowee lay. Ku jàng xam-xam ngir yi demee ni yii mu wax rek, maanaam daal jàng ko te Yàlla taxut, la cay baax daal mooy mu teel a tuub, teel a dabaatal la ko rawoon, jublu ci boroomam, jublu ci sellal ndax mu dabu la ko rawoon. Waaye bu fekkee ne jàngutoon ngir Yàlla, jëfewutoon ngir Yàlla, wéy ca noonu rek ba faatu, kon bu bis pencee mooy gën a metti mbugal, ndax nee nañu ku xam te xam nga jëriñoo ca mooy gën a metti mbugal bu ëllëgee. Moo tax mu ne kon bis ba ñuy laajee ko fay ay jëf dafa am lu may musiba ak yaraange ak mbugal, ndax kon xam nga mu xamoon day soppiku aw lay wu koy yey, waaye du soppiku lay wu koy taxa yey. Xujjatan alayhi bokkut ak xujjatan la. Xujjatan la mooy lay wu koy amal njariñ wu koy taxa jàll. Xujjatan alayhi mooy lay wu koy tee jàll, maanaam moom ndegam xamoon na rek day ko wax ne ko yow xamoon nga, ki xamul sax mën na ne moom xamutoon. Fa naafi'ul ulumi aji jariñi xam-xam ya aydan ba tey maa mooy xam-xam ba nga xam ne afaada jariñ na saaxibahu boroomam xasiyata xaaliqil xibaadi ragal aji bind jaam ñi, wa dulla ak nangoo torox, wa zuhda ak dëddu àdduna, wa kasratal adabi ak bari teggiin, wa jazabate mu ñoddi ko liftiqaarin jëme ci aajowoo Yàlla, wa tawaaduhin ak toroxlu, wa taharate mu laabal alxalba xol ba, wa xamaxate mu not nafsahu ba kanam, wa manaxate mu fekk min maxaasi xaalixil wara ci moy yi aji bind mbindeef yi. Amal lësi yi ndaal xam-xam ba nga xam ne lam yekku nekkut xakasa niki nii falam yam naa du mën a fekk xadan ci ëllëg min naari rabbina ci sawara sunu boroom naxam waaw. Mu dellu ci xamle xam-xam bu am njariñ. Bokk na ci tegtali xam-xam bu am njariñ Ka ko xam nekk di ku ragal Yàlla, tëy ko, wekk ko, màggal ko, nangoo suufeel boppam te Yàlla tax, wan gannaaw lépp lu dul Yàlla, bari teggiin fu mu toll di aajowoo ak toroxlu jëm ci boroomam. Xam-xam ba tax xolam laab set wecc ci lépp lu Yàlla gërëmut. Xam-xam ba it tax muy ku not bakkanam te bakkanam bañ koo not. Xam-xam bi tax muy sori lépp luy xeetu mooy Yàlla te farlu ci topp ko. Xam-xam bu mel nii ci dëgg-dëgg mooy xam-xam te mooy tax jaam bi mucc bu ëllëgee ci sawara. Waaye xam-xam boo xam ne demewul nii, turu xam-xam wa rek moo fa nekk, waaye ci dëgg-dëgg du xam-xam, te it du mën a fekk ëllëg sawara. Wa afdalul ulumi, gën ji xam-xam ya, bil itlaaq yi ci ak boyal. Itlaaq mooy ci lu amul teqale naa bi ak baa. Tawxiidu rabbina moo di wéetal sunu boroom xala tifaaxin ci ak dëppoo. Wa ba'dahu nekk na ci gannaawam at tafsiru, xam-xamu tafsir, xam-xamu firi, lil qur'aan yi ñeel alqur'aan. Tumal xadiisu topp hadiis. Xaalahu wax na ko ad-Daymaani ad-Daymaani. Gannaaw bam ne xam-xam ak jëf ji yiw ci lañuy amee texe, waxit ne xam-xam moo ëpp daraja jëf. Daa bëgg a wax nag ne xam-xam yépp kat yemowuñu, gënaante nañu, ëppante daraja lool. Jëf itam noonu, boo demee jëf yi gënaante nañu, ëppante ay daraja lool. Mu tàmbalee nag ci xam-xam ne xam-xam bu nekk day la muy jàngale rek mooy tolloog darajaam. Kon nag tawxiid moom ndegam day jàngale lu aju ci sunu boroom, nañ koy gëmee wéetal ko. Kon xam-xamu tawxiid mooy gën ci mboolem xeeti xam-xam yi. Bu jàllee alxuraan mi nga xam ne wax Yàlla, ñu firi ko leeral ko bañ mën a xam la ci jaam ñi war a jàpp ak lañ ci war a bàyyi, kon mooy gën ci xam-xam yi gannaaw tawxiid. Bu jàllee addis bi nga xam ne mooy wax yonante bi te mooy leeral alxuraan, nga xam ne sax mook alxuraan ñooy cosaani xam-xamu shariha, mooy ci ñoom la ñuy xame xam-xamu lislaam. Yetti xam-xam yi tawxiid jiitu, tafsir topp ca, addis topp ca, yetti xam-xam yi ñoo gën ci xeeti xam-xam yi. Wa xayruha ba gën ca ñoom min ba'di za ci gannaaw kii te mooy tawxiid, wa zeyni ak gannaaw yi la yaar muy tafsir ak addis, ilmu tafaquhin mooy xam-xamu fiq bi xëyri maynin ci lul fen. Soo weesoo nag xam-xamu tawxiid ak tafsir ak addis, moom xam-xamu fiq mooy gën ci xam-xam yi, ndax mooy li nga xam ne moom la boroom xam-xam yi dégg ci alquran ak addis ba noppi nag boole ko ci ay téere ba ñu mën koo jariñoo. Wa ba'da dil madkurati nekk na ci gannaaw yile ñu tudd al alaatu jumtukaay ya. Aan yi danaa jublu xalal xasabi ci kem njariñal ku ne. Yaa xudaatu yéen way jubal ñi, jam xu haadin aji jubal mooy yaa xudaatu. Kan naxwi niki naxwu, wal xaroodi ak xarood, wal bayaani ak bayaan, wal luxatil arabi ak langu arab, wal mahaani ak mahaani. Boo weesoo ñeenti xam-xam ñee, tawxiid, tafsir, hadis, fiq, xeeti xam-xam yi des dañ leen a jàppe ay jumtukaay, maanaam boo leen xamee dañu lay dimbale ci nga mën a géeju ci Yenti xam-xam yee nga xam ne ca dëgg-dëgg ñooy xam-xam. Ndegam ñoom nag ay jumtukaay lañu yu lay dimbale ci nga mën a géeju ci yent yee, kon duñ leen yemale dara ci ñoom ñëpp. Kenn ku ci ni daal kem na la mën a dimbalee ci la nga bëgg rek noona la njariñam toll. Kon nee nañu xam-xamu naxwu ak xam-xamu luxa ñu ëpp njariñ ci mboolem xam-xam yii, ndax ñoom ñoo lay may nga mën a gëstu xam-xam bu ne. Boo xasee xereñe luxa, maanaam baat bu ne la muy firi ak lañ koy jëfandikoo, xam naxwu buñ tegalee baat yi nu muy tegaloo ak tegale ba lu muy joxe ci maanaa, yooyu yaar moom mënees su ko ñàkk aajowoo ci mboolem xeeti xam-xam yépp. Te boo leen xasee man rek daanaka gëstu moom daal di yomb bu baax a baax ci xeeti xam-xam yu baree bari. Su ko defee xaroob mooy xam-xam bi jàngale wàllu wayu arab yi, ndax li ëpp ci secret wax arab yi dañ ko dugal ci biir seeni way, nga xam ne man wayi arab yi ak xam la ci aju day tax nga dégg bu baax lu xam arab bi ci boppam, daal di mën a géeju nag ci yee nga weesu muy tawxiid ak tafsir ak alquran ak hadis. Almahaani day dugg ci ulumul balaaxa. Ulumul balaaxa mooy xam-xam yi lay jàngal secret yi nekk ci wax ba nga mën a xàmmee bu baax a baax alquran ñu féetee kaw mboolem xeeti wax yi, ak gannaaw ba ni hadis féetee kaw mboolem xeeti wax yi, ak gannaaw ba ni wax yi waxkat yi ëppante daraja. Xam-xam yi balaaxa yooyu nag dañ cay jiital almaani, teg ca albayaan, mujje albadiya. Dañ yett waaye almaani moo ëpp njariñ, albayaan topp ca, albadiya topp ca. Kon xeeti xam-xam yi dañoo bari te dund gi gàtt, kon nag ngay seet la la ëppal solo nga jiital ko, teg ca la ca topp nag ba fu sa dund yem rek nga xam ne foofu la dund ga yem. Wa afdalul amali gën ji jëf maa mooy ja nga xam ne taxaddadat limu na laxoo ñeel ko fawaidu ay njariñ, gaa li mi niki xam-xam xadd sabata bopp sax na yedd faxu di jiñ xan jëxli di jëxlin walis réeruk boromuk réer, wa qubxin ak bonuk boromuk bon, wa kullima ak lépp loo xam ne yenn faamu dana jëriñ li dir rashadi ñel boromuk jub, woma ak la nga xam ne yu saf yi dana sellal alxalba xol ba. Waxuwa moom nag maa mooy la nga xam ne uddiima saxaleef na ko, wa in xulli la ak doonte néewaleef na minhu ci moom. Xaalahoo wax na ko alxakiimu aji xam ja xikam. Wa kulluma ak lépp loo xam ne saqula diis na xalal nufoosi ca bakkan ya, ka misli infaaqin niki kem ak dundale li sax sin ñeel jëmm baxi la joj nay na, wa sawmi ak koor li sharihi ñeel aji foqle mooy ku bëgg lekk lool, wal xumooli ak giim. Giim mooy ñàkk def dara luy taxa siiw, mooy nëbbu làqu, li mu bu taxi shuhrati ñeel aji sàkku ak ciiwte, wat tafadili aku gënal. Dafa wax xam-xam bi gën ci xam-xam yi, mu jàll ci bëgg a wax jëf ji gën ci jëf yi. Gannaaw bu ñu weesoo gënale gi Yàlla gënal yenn jëf yi ci coobareem, niki moom ci boppam wax na ca hadiis ba ne la mu farataal ci ab jaamam rek moom la gën a taamu ci ab jaam def ko, nga xam ne kon la mu farataal moo gën la mu farataalut, nga xam nañ ko sopp rek jaam baa koy def ngir yokku tuyaaba. Boo weesu bu ñu weesoo nag ni Yàlla gënale yenn jëf yi ci kaw yi des, manees naa wax ne jëf ji gën ci jëf yi daal Mooy jëf joo xam ne dana weesu ka ko def jàll ci keneen, keneen jariñu ca. Ki xam-xam boo xam ne ka ko xam ma ngi koy jàngalewaat mbaa ma nga cay taalif ñuy jàng taalif ya, nga xam ne xam-xam ba ma ngay dindi réeruk ña réer, di dindi bonuk ña bon ci kaw jàngale gam koy jàngale mbaa taalif gam ci taalif ñu koy jàng ka toppatoo muy wéy. Ak lépp loo xam ne rek ab julit def na ko te moroomam julitam man caa jariñu, niki gas ab teen ñu cay naan, wala defar fu ñuy fajoo, mbaa defar fu ñuy jaamoo Yàlla, ak lépp loo xam ne rek doomi aadama def na ko te nit ñi mën cee jariñu. Lu mel noonu day rëy lool te bari njariñ, ndax nit mën naa yàgg àllaaxira ay junni junni at te lu tee jeexit ja di ko fekk. Ñu ko kon nag jëf joo xam ne day weesu ka ko def jàll ci keneen, mën nga koo jiital ci jëf ya gën a am njariñ. Mu teg ca nag jëpp jëf joo xam ne day sellal xol. Jëf ji sellal xol yaari xeet la ci indi. Benn bi mooy jëf joo xam ne dëppoo naak sunna, maanaam yonent bi santaane woon na ko, mu di ko def nag te saxal ko, nga xam ne du ko jénnal tey mu def ëllëg mu bàyyi, da koy saxal rek mu wéy. Ndax addis ba dane ahabul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla. Li Yàlla gën a taamu ci jëf yi mooy jëf ji ci gën a sax ak doon di sax dafa néew bariwut. Beneen addis ne man awwadahu llahu ibadatan fa tarakaha malalatan maqatahullah. Ku Yàlla tamal ak jaamu Yàlla mu bàyyi ko rek ngir yokkat ak mu sàppi ko, Yàlla mere ko mere mu ñaawa ñaaw. Jekki-jekki jëf lu rëy rëy lu méttee mét daal di bàyyi fa saasa, baax na sax waaye amul solo li nga xam ne moom la saxal jëf ju néew ju baax amee solo. Kon jëf jëy sellal xol benn bàngoog. Ñaareel ba nag mooy jëpp jëf joo xam ne dafa diis ci bakkan bi. Ndax benn addis nee na afdalul a'mali ma ukrihat alayhi nufoosu. Jëf ji gën ci jëf yi mooy jëf jañu forcé bakkan, ne bakkan da ko doon bañ ñu forcé ko ca. Jëpp jëf joo xam ne dafa diis ci bakkanu ko koy jëf, loolu nag moom nit ñi dañ ci wuute, kenn ku ne ak la ko diis. Bu dee ku nay génne alalam joxe ngir Yàlla da koy diis, kon nag ab nay joxe alalam day nekk lu rëy rëy lu mag, te def alalam ci yoonu Yàlla moo gën ci moom baril naafilay julli wala naafilay koor. Ku bëgg lekk lool woor day metti ci moom, kon nag woor moo gën ci moom muy def leen lu bokkut ak koor. Koo xam ne itam yëg na ci boppam bëgg ak siiw ak daraja ak ñëpp xam ko, la gën ci moom mooy rek muy nëbbu boppam di moytu lépp lu koy taxa siiw ak luy tax ñu xam ko. Kenn ku ne daal la nga xam ne mu gën a diis ci moom mu wuteeg xelum teefu bakkanam, bu dee jiyoonteeg moom rek loola day daal nekk jëf ju rëy rëy ju màgg a màgg. Wa aqbahul isyaani gën jaa boni ak mooy maa mooy ga nga xam ne xassaahu wawal na xol ba taqsiyatan ak wawal, wa ansaahu te mu fàtteloo ko taaxatan ak topp. Ñi nga xamee ne topp Yàlla yi muy jëf gënante nañu, mooy Yàlla itam gën nañoo bonante. Mooy Yàlla ga gën a bon nag mooy ga nga xam ne day wawal xol, xol bi du bëggati lu baax.
Kenn du ko ca mën a jëmale ku ko bëgg a jëmale ci topp muy bañ.
Bu ñu nee mooy Yàlla gi gën a bon mooy Yàlla guy wool xol. Nee nga waxe woon rekk ne lay sellal xol yaar la: jëf ju baax joo xam lu mu néew néew kooko da koo saxal, teg ca la diis ca bakkan ba mu di ko yenu bañ a topp bakkanam. Ba tey it kon mooy Yàlla gën a bon tey wol xol mooy rek mooy Yàlla goo xam ne kooko di caa sëgg rek di ko def di wéy, ak nag gépp mooy Yàlla goo xam ne bakkanam da koy bànneexoo ka neexlu.
Bu demee nag ba xolam wow, am na yent yoo xam ne nee nañu daañu ko ca dindee. Ba ci jëkk mooy mboolem béréb yi nga xam ne dañu fay.